Xasida la boo xam ne maam Alxaaji Abdu moo ko def, di ñaax nit ñi pour ñuy gën a góorgóorlu si wàllu sikkar. Mu ne sikrul ilaahi, tudd Yàlla, maanaam sikrul ilaahi di tudd Yàlla, xuutun day dundal lil xulubi ñel xol yi. Di tudd Yàlla di sikkar day tax xolu nit ñi di dund. In lam tais bu dundut moom xol, in lam tais bu dundut bi dëkka ñeel moom xolu nit ki, fa hiya moom kon tamoot aji dee la. In lam tais bu dundut bi si sikkar moom xol yi, kon fa hiya xol yi tamuut aji dee la. Ahyu dundal leen xulubakum seen xol yi bi zikrillah ci tudd Yàlla, fi kulli waxtin ci bépp waxtu. Yaa ibadallah, yéen jaam Yàlla yi. Zikrul ilaahi tudd Yàlla, sulamun esel la boo xam ne li raaqi ñeel na aji yéeg, li xadratil xayyi ñeel xadara Yàlla may aji dund, xaziz Yàlla may aji not jaam yi, baaqi Yàlla may aji des. Tudd Yàlla day tax nga mën a yéeg jëm si Yàlla. Kazaaliku noonu tilaawati ak jàng kitaabilaay téere Yàlla bi, dee leen ko def ndax day tax ngeen yéeg jëm si Yàlla. Bi nekk na si jàng alquran, tanaaluuna si ngeen amee ridal ilaahi ngir maana Yàlla. Fastamiu déglu leen, waan situ ngeen cellantu li xaari ñeel aji jàng kitaabi rabbina téere suñu borom bi, aziz Yàlla may aji tedd, baari Yàlla may aji bind jaami. Kama amara comme ni ko la digalee moom Yàlla bihi si ñuy cellantu minal araf si suratul araf. Faltarxamu ni ngeen yërëmtalu, wal amru mbir mi xayru xaafidin ma aji nëbb. Jaalana Yàlla ñu def moom Yàlla min allazina ñu bokk sa gaañaa xam ne yastamiuna dañuy déglu li xaaril quraan ñeel aji jàngal quraan. Rabbana suñu borom almuin Yàlla ma aji dimbala jaam yi. Laazimu na nga takkoo jàng alquran nag umraka sa diiru dund tanal nga am yaa xaari aji jàng jë ridal aziz ngir mën a Yàlla, malik Yàlla may aji namm lépp la mu bëgg a def, xafaar Yàlla may aji jéggala. Waksiru na ngeen bëril asalaat julli kulla xiin bépp jamono ala nabil Mustafa, bëri leen ngeen di julli si yonent bi almakin ka ji darajaw. Fa innaha naka bëri julli si yonent bi nag minal mukaffarat bokk na si far bàkkaar. Kon fa laazimuha na ngeen taqu di julli si yonent bi saayiral awqaat mboolem seeni waxtu. Wa innaha yëgal naka bëri looy julli si yonent bi miftaahu kulli xayri mooy caabi bu la ubbil bépp yiw. Wahiya kaza wahiya moom kazalika ni ku noonu mixlaaxu dalay tëjal baaba char bunta ay yi. Wa tatma in ixwati alxulub, maanaa bëri looy julli si yonent bi day tax sa xol dal bi zikri yi ci maanaa di tudd Yàlla. Wala nga ne kon bëri looy tudd Yàlla tamit day tax sa xol dal. Ataa baax na dikkee na bii si loola xasiba suñu borom. Fi zikril xakim nekk na si alquran, fab xasu neen gëstu fi suuratu raad fa taxtari moo dangeen màng yiw. Wa dawaamu zikri neenaat mooy nit ki taqoo di zikkar maal muraqaba ànd ak fuglu, day tax maanaa nga gis si yenn maqaama yi su dee da ngay sikkar ànd ak fuglu. Yaa ayyuhal ixwaan, yéen samay mbokk, wal musaada day tax nit ki dem ba jàkkaar ak suñu borom. Bii si sikkar tanaaluuna si leen amee woon wala si ngeen amee ibadallahi yéen jaamu Yàlla yi, maanaa la rijaal la góor Yàlla yi amoon, ahlullahi ñooñu Yàlla. Awqaatukum seeni waxtu falaa tudayu bu leen ko sànk laa jëli dunyaakum ngir seen àddina bi fa tax suruha ngeen perte. Wa asimoo màgg leen xormata dal kitaab ormay bi la téere te mooy alquran. Waxtal xiraa waxtu ngeen koy jàng ulil albaab yéen borom xel yi. Xormatuhu ormay alquran indal alil azim fas Yàlla may ji màgg ne maana alquran lu am xorma. Kon xisrakum watta ndëkku leen xatuxaa dog alquran, ndax dog ko kat jarima ak tooñ la, jarima bàkkaar la.